Engrais beeg lépp ak jiw yi 120 milliards. Mais boo seetee ci wàllu jiw yi rek, 50 et quelque la xaw ma, 40 et quelques milliards. Mais baykat yi dañoo tàccu. Imam, tey ñu ñëw dund bi, ñu jël 53 milliards dugal ko ci. Nga ni 15 francs bi du dara ci mburu mi doon jar 175. Ah kañ, dara la. 15 francs boobu dara la, parce que am na réew moo xamante ni daaneel nañ état ba ci problème mu 10 francs yu ñu yokk ci mburu. Beneen bi ci des, dafa am loo xamante ni mooy li imam wax léegi, te président Ousmane Sonko wax na ko ca départ ba. Mën nañ wàññi dund. Mën nga ko wax ci sa campagne. Mais nga ñëw, les données bu ñu ko tegee, données yi day changer. Da ngay taxawaat wax ne ala wax dëgg yàlla nag, man maa waxoon ni mën nañ wàññi. Waaye gis naa ni situation yi ni mu demee nii, wàññi problème lay doon. Léegi nag am na beneen yoon wu ñu mën a jaar. Mooy yoon woowu mooy lan? Nañu fexe fii ak at. Waay waay, li ñuy lekk ñu bay ko fii ci réew mi. Boo demee suñu mbokki Guinée yi, dem naa fa, ceebu mbay la ñuy dundee. Doo gis ñu jënd ay riz parfumé. Mais fii Penda Mbay moo ñu tooñ. Fii Sénégal Penda Mbay moo ñu tooñ, ndax boo waxee ñu ne la ceebu jën Penda Mbay.
Mbokk Moustapha.
Mais kenn mënta wax lépp.
Imam, Penda Mbaye deful dara.
Non, maanaam.
Penda Mbaye mën koo togg rek nag la def nag, imam, Penda Mbaye deful dara.
Waaw, mais mën toog.
Non,
Waaw, bàyyi naa Penda Mbay léegi. Léegi jibi, ma bàyyi Penda.
Pourquoi mi accusé à tort Penda Mbaye?
Bàyyi Penda Mbaye, su ko defee ma dem ci moom.
Waaw, léegi déglu ma, xam nga foofu su ma nee Penda Mbay, de passage maa ngi déglu sax bu dee famille ñu ngi may dégg.
Non, Non, comprendre.
Mais dama bëgg a wax ni li ñuy pare adawaat yi ñuy préparé pour togg ceeb boobu moo ñu lor ñun. Foofu laay waxee. Nga jël tomate, jël diwlin, saaf jën yi, légumes yi nga baxal ko ba dootul amati benn vitamine. Yooyu ñuy dajale di ko def ba tudde ko ceebu jën Penda Mbay, ceebu jagaak ceebu yi ñu koy tuddeeti, ceeb bu weex bu ànd ak suul ak bëgg a jëg yooyu. Loolu moo ñu lor.
Moo ñu lor.
Moo tax fu ñu ko lekkee dañuy nelaw rek, liggéey du am.
D'accord. Alors imam nee ko mu bàyyi Penda Mbaye.
Non, tuddatuma ko.
Alors Moustapha Mbaye.
Imam, da nga fàtte samedi passé. Samedi passé imam togg rek la ñu defalul. Imam, lan nga doon togg samedi passé?
Ah, doon togg bi.
Am na lu fi doon togg de. Lan lañ doon wax? Waaye nañ koy toggee sa la imam lu fi doon togg de, cere ak mbuum.
Imam jàmbaar la.
Imam, cere ak mbuum.
Alors Moustapha, wàññi am na, wàññi daan na am. Mais bii naka la ñu mën a def ba affaire yi nekk lu efficace?
Si ciment bi na ko tudd.
Non, dina ko tudd. Waaye spécialiste baa ngi nii sax dina ci wax.
Waaw, xam nga.
Ah non, man des aliments.
Des aliments, waaw, d'accord. Ñam yi quoi.
Bon, waaw.
Jërëjëf, c'est important de préciser ça. Ayca Moustapha.
Waaw, xam nga wàññi bi pour man mesure la boo xamante ne dafa conjoncturel la par rapport à une situation donnée la.
Allez-y.
Du loo xamante ne dafay jël, parce que boo dégloo secrétaire général bu gouvernement bi, expliqué nañu ko, nee nañu lii dañ koy defandeegum en attendant jamono di évoluer, wàññi bi dana gën a wàññeekuwaat, waaye du moo ñu tax a jóg. Dañuy dem am autosuffisance alimentaire, su ko defee nag ñu wàññi si, am une baisse drastique des prix, ñëpp yëg ko seeni poche.
Dëgg la.
Waaye lii man dama jàpp ne benn levier politique lañ doon appuyer. Maanaam wax ji bëri na, ku leen di critiquer fan yi looy wax, bàyyi leen wax ji te ngeen wàññi li ngeen ñu digoon, wàññi leen li ngeen doon def. Loolu kese la. Léegi pour faire taire à ses opposants nag, lii nga mënu naa teg seeni loxo. Ne leen Réponse politique la.
Kon réponse politique la.
Parce que man dama jàpp lii taxu leen a jóg. Maa ngi ko doon misaal keroog, ma ne mi ngi mel ni réew mi dafa mel ni nit ku sonn ba dugg sa kër, xam nga mar na, xiif na, def na li, mais nga ne ko toogal foofu nga toog, foofu lañ toll, dañ ne toog leen noonu en attendant ñu dem indi ji ndox mi, indi plat bi, comme ni peut être imam dafa bëgg ceeb, indi ceeb bi ñu lekk ba suur. Waaye ceeb bi ñi ngi nekk di ceeb, xoolal ceeb bi ñi ngi nekk di ko togg jamono ji. Léegi sénégalais bi sonn nag, dafa dugg toog, ñu ne ko toogal na le, mu toog, ñu jox ko ndox mu naan, waaw, indi ko, voilà, ndoxu raxasu la, voilà.
Xelam dal.
Merci. Lii am bërki demee ndoxu raxasu la. Léegi nañ ko raxasoo, xaar plat baa ngi ñëw. Te plat boobu dañ koy construire dans la durée. Du loo xam ne da nga koy wàññi ci benn fan wala ñaari fan. Kon noonu lañ ko mën a liiree. Mais boo ñëwee ne dañoo li ñu diggoon yëpp léegi wàññi na 3 dërëm rek, baax na. Léegi bu ñu ñëwee ci prix, imam mi ngi ko doon wax léegi nii, man dama déglu économiste bi Khadim Bamba Diagne, mu ne Sénégal am na 37 % yoo xam ne saa bu ñu xëyee dañu am problème am 1000 francs. 37 % de Sénégalais, téeméer boo jël 37 bu ñu xëyee dañuy am jafe-jafe am 200. Waaye léegi réew mu mel noonu nga xëy, man loolu lu ma dund la, wàcc di ndekki fu ma nekkoon di liggéey, dajax ay xale yu góor, ñu ne lii bu ngeen demee ngeen waxtaanee ko, ñun dañuy naan café, café la ñuy naan pour ray biir bi rek xaar añ bi. Te ci ay magam yàllam jëmm ñu ne ñu sax Maxfuus ñoo àndoon. Moustapha, bu ngeen yéegee ngeen waxtaanee li, ñun ñu ngi nii toog de, kaasu café bi la ñuy dóor toog xaar añ. Mais réew mu toll foofu ñoo xamante ne ñett wala ñeenti waxambaane, léegi réew mu toll foofu ngay xeebal nit ki, kooku tey ji soo ko daboon nga jox ko 100 francs bi ñu wàññi ci diw bi, du ko jël.
Soo ko daboon nga jox ko 3 dërëm bi ñu wàññi ci mburu mi, du ko jël. Waaye léegi yow bu fekkente ne sa poche faalewoo 100 francs, faalewoo 3 dërëm, mais faale ñi nga xamante ne moom yëg nañ ko. Parce que am na ñoo xamante ne amaana pour ñu jënd benn xorom wala il faut ñu xaar kilifa kër gi wàcc jox leen ñu dem jëndi ko.
Day metti de.
Parce que amuñu ko. Donc pour man bu ñu xeebal kenn dara, parce que yow li ni nga toll, keneen mën na bañ a toll foofu. Te tey jii bu fekkente ne imam mi ngi koy wax léegi, da nga ko jël benn benn, da ngay juum, mais 52 milliards du lu ndaw. 52 milliards du lu ndaw. Buñ ko génnewee mu jëmale ko fa, c'est vrai. Te ñoom dañoo baax rek laay wax, parce que du seen budget. Déedéet, c'était pas prévu, du seen budget.
Du seen budget.
Ñoom ay gymnastique lañ nekk def jamono ji, ay organisation gymnastique pour satisfaire sénégalais yi. Voilà, réajuster pour satisfaire sénégalais. Foofu lañ toll. Bu doon loo xam ne dañ ko natt depuis daaw laa, dinañ ne ah wax dëgg yàlla kat yéen kii, mais c'était pas prévu ngeen ñëw jël ko def ay gymnastique pour teg dara seen loxo. Loolu je pense que c'est quelque chose à saluer. Maintenant su fekkente ne da nga ñëw ñu wàññi la 100 francs ci diw bi, wàññi la 15 francs ci mburu mi, wàññi la 40 francs ci ceeb bi, wàññi la 2000 francs ci tonne ciment bi, wàññi la ak je pense que am na beneen bu ñu wàññiwaat 40 francs ci li nga xamante ne moo di ceeb bi. Boo jëlee ñooñu nga génnee ciment bi, ça fait 210 francs journée bi. Mais am na ñu koy xeeb, mais loolu soo ko jëlee nga multiplier ko.
Nee nañu nar nañ fi indi ay coow ci wecc ma wecc woo ma.
Non, bu la nar a indil coow, nga yóbbu sa téléphone, boo scanner rek ñu jël ko ci, mbaa mu jël ko ci. Léegi boutique bi am nañ ko. Waaw, boutique yëpp am nañ ko.
Coow léegi
Boo yóbbee rek ñu scanner ko, waaw.
Ñoo am tamit application.
Ñoo am application.
Sénégalais yi moom.
Waaw, doomu Doomu sénégalais.
ci baax trop.
Non, Jaw ak saa Dañuy dégg.
À 100 %.
Yéen ñaar yéen.
Ñaari copains yi.
Ñaari xarit.
Waaw, parce que ça ñëw na bu yàgg ça kay, maag moom ñoo bokk.
Non, ça.
Ça ñëw na.
Liu Mango nee na saa Sonko.
Ça kay il faut nga indi ñeneen ñi nag.
Liu Mango sa xarit. Liu ñu ngi lay nuyu baax a baax. Saa wolof.
Lii sama xarit.
Waaw sa waaw, ah non, keroog yaa ko tooñ nag. Moussa waa yaa tooñ lii.
Maa ko tooñ wala lii moo ma tooñ ci.
Lii moom waru fee gëj moom.
Non, yow yaa ne ko man non lu ma ci ñëwaat sax noonu daj ci ngeen ba loolu damay toog di ko seetaan di reetaan, mu ngi mel ni sama xarit keroog Mansour si Cissé ak Mass Mbuub daj nañ ma tamit. Non man yéen.
Ci kaw table yi la ñuy yéeg.
Ah non, jotu ñoo yéeg ci ay table.
Buubee laay dem. Moom mu war a dem ci làmb ji bëree ci dem ci.
Dégg ko, ku nekk ki nga yab rek.
Bam laal ko.
Saa wolof ci réew moo xam te ne nii man su ma sukkandikoo ci Banque mondiale mu ne ci 2023 6,5, mooy juróom benn nag yu toftal juróom su ma juumul ci ay millions ci doomi aadama ñu ngi dund ci pauvreté.
Wañse.
Waaw, merci beaucoup. Donc ci réew mu mel noonu kon bu ñu wàññee bëri na am bëriwul lu ñu war a saluer la.
Banque mondiale de man ay chiffres am dama ci du Non, dañuy xoj.
Baadu da nga ci dul.
Maanaam ñoom.
Dañuy tëkk.
Seen pexe jiyoon saa su nekk ñu ñuy tiital di ñu jéem a xoj. Man du ma basé ci ñoom parce que dama gëm ne man Sénégal du dëkk bu pauvre. Man nangu ma ne dañoo pauvre, dañuy appauvrir. Man tey buñ la waxee ne la Sénégal ni mu toll yépp, tey boo jëlee ñu ne la 200 milliards yépp ci bor lañ koy def. Kii 2000 milliards ci bor lañ koy def. Nee na ñu am nañ 7000 milliards ci budget bi ba le 6411,1 milliards, benn sincère ci. Parce que bu ci nekk danañ defaat loi de finance rectificative, dem taf yëngal, dem lebiwaat ci ay eurobond ak yooyu. Pendant ce temps yaa ngi baal yenn société yoo xam ne mën nañ ko. Buñ la waxee Sococim lim ñu ameel, ñu wax la Ciments du Sahel lim ñu ameel, Dangote lim ñu ameel, ñeneen ak ñeneen lu ñu ameel, xaalis bu dul jeex nga am ko fii ba pare. Patron yi, patronat bi, commençant ci patron de presse yeeg wala yeneen chef d'entreprise yu bëree bëri duñ fay. Maanaam duñ fay parce que bu ñu yeggee dañuy ger, loolu mooy wax ji, wala ñuy sàcc alalu réew mi, détournement la. Lu mais dëkk bu mel noonu li koy tabax mi ngi fii. Léegi nag man xam nga wàññi bi nii kontaan naa ci. Man fi ñu toll nii man du ma gis ku def cent kii 53 milliards. Laata ngay def 53 milliards ci dànk njëg. Dànk njëg mooy lan? Lii yaa ngi koy fay ni naa la ko defal, waaye kat lii déwén nii laay defaat. Loolu waruñ cee taxaw. Man solution bi li ma gis mooy li njëkk a def 120 milliards def ko ci mbay mi. Gars yi ñi ngi wax naan ñetti dërëm nangam dafa tuuti di ko xeeb, bu leen neexee. Dégg naa sax Mansour Faye naan c'est insignifiant, du noonu la wax. Waaw, Mansour Faye day koo xam ne yow yor nga xaalis ba nga xam ne tey bu mburu doon jar 100, benn baguette 100 du la yëngal, day insignifiant. Yow da ngaa toox. En tout cas li fi jaar ci Covid bi xam nañ ko. Yow ku mel ni yow boo taxawee mooy moom daal Mooy ñu ëppal ñooñu rek wan na ba mooy loolu. Ba bu tubbee gauche ak droite ak dinaa ci ñëw, imam, te bu ma kii. Voilà, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw. Voilà, léegi foofu man dama jàpp ne solution bi mooy 120 milliards yi nga xam ne moom la ñu dugal ci mbay bi, te 120 milliards, 60 milliards Diomaye moo gën 100 yu Macky. 50 yu Diomaye sax ma gën a fii, damaa généreux de trop, moo gën moo cent kii nu mu tuddati, 50 milliards Diomaye moo gën 100 yu Macky. Xam nga lu tax 100 yu Macky? Yow li ngay xam yépp mooy ñay toog Café de Rome ak mooy ñi ma Moustapha Cissé Lo doon wax ak ñu noonu, ku ci nekk yaa ngi góor ancien footballeur yeeg, ku ci nekk am ci sa quota ak yu demee député yeeg, ku nekk am ci ñiy def lu mat ay 9 GIE di dóor rek. Nga xam ne baykat bi buy jot daanaka du jot dara. Dañuy am na kër yoo xam ne sax 3 kilo moo fay dugg ci bay. Kon tey bu ñu président Diomaye ñëwee jël 120 milliards, na la wóor ne équivalent wu 400 milliards la ci Macky Sall. Mooy day dem fi mu war a dem. Am na ci benn camion bu ñu yóbbu foo xam ne biñ koy wàcce, baykat yi gis ne dafa am suuf. Ma ne yërëm naa ki transporté lii, waaye yërëm naa fa mu jógee seen bi ba fa mu jógee ba fa mu kiyaat. Man gëm naa ne ak rigueur bi ma xam ci président ak premier ministre, danañ lijjanti lan moo tax lee, parce que lu rafet lañ leen waroon a jox comme noonu. Kii nu mu tuddati, ripaas bi li nga xam ne mooy dem wàcc, am na ci yoo xam ne wàññiku yoo xam ne 10 000 lay jóge ñëw 5000, mais nit ñi duñ wax loolu. Man loolu ci boppam moo gën a signifiant, mais heureusement ba ñu ngi ko def ci jàngal nit ñi nu ñuy nappe, pas ci mayam jën. Lii mooy mayam jën du yàgg. Mooy man li ma gëm mooy mbay mi mënuñu ne ay 1 million 600 nga war a loolu 800 et quelques mille tonnes ngay importer at mu nekk. Loolu di xaalis. Sénégal dañoo war a bay ceeb. Imam, ceeb dugg na fi ba pare, benn mbay togg na ko mu neex ba pare, dañ koy cons bu ci lekk lu bari ba mu lay nelawloo, mais lu am solo la. Légumes yi ciy daje it nañ ko bay. Xam man li ma gëm mooy Sénégal, ceebu Sénégal neex na, nañ ko bay mu doy. Àll baa ngi fi, yaatu na. Mboq mii képp boo ko bayee fii ci boori Fuuta, est-ce que xam nga diwlinu mboq? Man sama benn xarit bu nekk Amérique bi ma koy yónnee diwlinu mboq, dégg naa dafa ni mu seeree diw huile. Man ci laa xamee ne mboq dañ ciy génne diwlin, te ni mu seeree kenn mënu laa wax ni mu toll ba pare, baax gi mu baax ak yu demee. Pour man solution bi du ma déglu gars yi ci li ñuy wax naan ay loolu daal. Wax ji kuy dem di jënd feneen, garde la monnaie, amul problème. Ñëw nga jënd seer na, garde la monnaie. Lii Thierno Bocoum wax la, d'accord, mooy benn dërëm bu wàññi ko ci gafaka li góor góorlu bi jënde moo gënoon mu yokku ci. Kooku man li mu wax bu may opposé dinaa am respect ci moom. Te wax ji nag man waa APR man da mën naa nangu Bougane, mën naa nangu mu ne ci wax ci wàllu wàññi bi, mën naa nangu Thierno Bocoum wax ak keneen, mais waa APR boo leen nee wax leen lu ñuy wax ku ko yokk, ñu ne la ñun ba pare di la wax ay wax wàññi wala. Man daal li may wax mooy fii fi ñu ko jàpp foofu la nañ ko def ci mbay mi ak ci jumtukaay yi. Suñ ko amee, suñ ko yokkee sax biir Sénégal lañ ko dugal. Mais fii boo subventionné, xam nga mooy lan? Da ngaa ubbi fenêtre bi rek jël sa xaalis sànni, bitim réew la jëm. Man ak sama waa ji dañoo bokk foofu xalaat. Beneen bi mooy application yi sénégalais yi di defar, nañ ciy dem kaa payeeg ak yeneen ak yeneen yu mel noonu, te bàyyi Wave ak Orange Money ak yooyu ñuy wax moomu nunu. Nañuy jël li nu moom. Kopar Express nañu fexe ba mu jaatal ay kiyam.
Créé naa bu tudd jàpp ci aussi.
Jàpp ci, non, kii laa wax.
Créé naa benn bu tudd jàpp.
Kii laa wax mooy bi ñu doon defee, bi ñu jàppee woon ñoom Hannibal Ndim, noonu la tudd. Bi ñu doon de noonu la tudd. Waaw, ku mel noonu nga tëj ko kaso. Yu mel noonu tey même, waaw, même plateforme comme ay It's, ay Yango.
Mais sama bos moo leen jiitu ñoom ñëpp nag.
Non. Mais sëñ bi xoolal, dama doon waxtaan kii Seex, dama doon waxtaan ak taximan yi. Ñu may wax, ma ne leen da ngeen a war a góorgóorlu dem gis sénégalais bu am xam-xam, mu defaral leen plateforme boo xam ne taxi boo bëgg ci yéen da ngeen def lii, ngeen jënd ko fay ko. Wala ngeen xool nu ngeen di def, parce que man bu may jël yooyu daf may naqari, parce que bu ma sañoon local laay consu.
Tout à fait.
Amul lu may sol xanaa lu ñàkk pexe.
Ah oui.
Application bi ma koy jënd, bu ma sañoon local moom laay sol. Mais nañ bàyyi ñi ñuy dooleel te dooleel suñu bopp.
Cheikh Diaw, def nañu tour table ba megsi ci yow déjà. Laaj bu njëkk bi mooy naka nga jàngatee wàññi njëg yi. Waaye itam sànq si sa biir yi wax ci tàmbali ga, yaa ngi doon wax ne Sénégal ñun dañoo mën a concevoir, mais appliquer mooy suñu problème. Léegi naka la ñu mën a def ba appliquer li nga xam te ni mooy wàññi jëm ci njëg yi?
Voilà, donc damay revenir ci wàññi gi d'abord.
Waaw, allez-y.
Mais di wax rek, Gis nga, bi ñu defee tour de table bi, am na ay kii quand même information ak ay en fait intervention yoo xam ni yëpp macha Allah. Mais gis nga, li ñuy wax lépp mën nañ ko tënk ci ba léegi day dellusi ci désordre ak ci pëccoxoo ak ci ñàkk a respecté charte réew mi. Est-ce que gis nga, boo xoolee bu baax, wàññi gi njëkk gi, li njëkk a wàññi mooy engrais bi. Engrais bi, xam ngeen nu ñu def ba wàññi ko? Xam ngeen comment on a procédé pour le diminuer? Ouais, dañ ko subventionné, mais dañoo def appel d'offre. Dañ ne ku nekk na indi li muy jaayee d'une manière transparente. Ça veut dire que ñi fi nekkoon wàññi ci 22 %. Ça veut dire que ñi fi nekkoon, xam nga nu ñuy def? Mbay, sama xarit nga, da ngay jaay engrais, kaay, état bi mën naa jëndee sac bi 50 000, facturer ko 100.